Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, du nuyu kilifa yëpp. Tey nag ñu ngi fii si cité Aliou Sow, ñu seet champion gannaaw ba mu bëree combat ak King bu Yoff. Depuis lors Thiatou Daouda Fall ñu ngi koy wax ay combat taxaw na wala taxawul ak lan moo tax amagul ay combat. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am ak instant bi ci lu mu nekk. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Aca champion, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, di nuyu monde entier, di nuyu waa axlu làmb yëpp, di nuyu waa salle bu baax nag, di nuyu sama secteur Guédiawaye, di nuyu waa Waalo, waa Fouta, di nuyu waa Casamance, waa Guinée ak waa Gambie bu baax a baax a baax a baax.
Thiat, nga jóge ci sa combat ak Guine bu Yoff, mais avant loolu Thiat, tey bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ne moom mooy ci côté palmarès, parce que à chaque fois dañuy dégg ñu naan Thiat ay combat am bariwul, mais macha Allah dafa teel a teel a jug quoi. Tey bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ne moom mooy sa côté palmarès.
Macha Allah, man de Thiat li mu bëree bariwul, waaw, parce que Thiat mi ngi bëree 9 combats, am 7 victoires, 2 défaites.
Nga jóge si Guine bu Yoff.
Waaw, jóge si Guine bu Yoff, nekk samay entraînement di waajal. Ku ma laa booleel, incha Allah ñu bëreeg moom.
Sa combat ak Guine bu Yoff da nga koy jël après bañ gisee Thiat, gis Guine bu Yoff, ñu bari na Thiat moom moo ko mën. Même bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy ci jour làmb ji, bañ gisee ñaari état de forme yi, Thiat lan la doon wane ci combat boobu?
Waaw, ñun tout le temps bu ñu jëlee avance dañuy def de telle sorte que ni ñooy ëpp suñu adversaire doole, ñoo koy gën a pare, parce que loolu mooy première pour ñun quoi. Suñ coach Lamine Faye, di ko nuyu au passage, moom loolu lañ gëmloo, suñ papa Mbës, suñ père Abdallah mi ñuy entraîné, suñ coach boxe, ñëpp loolu la ñu gëmloo. Ah waaw, moo tax day def tout le temps de telle sorte que ni ñooy gën a pare suñu adversaire daal, ëpp ko doole foofu, waaw.
Kon da nga jàppoon ne Guine yaa ko ëppoon doole?
Ah, liggéey naa daal.
Parce que moom dégg nañ mu ne woon dafa feebaroon, loolu moom moo tax ak ci côté jàppale, loolu tax am na dégg nañ sax ci ñam te ñoom ñooy entourage am, ñu ne suñu xamoon ne Thiat ay combat am bariwul duñ ko jël.
Chaque jour damay wax dara, maanaam qualité dafa gën quantité. Qualité dafa gën quantité. Su mu nekk qualité dafa gën quantité di si côté lamb, man dama préféré daan cinq mbër yi nga xamante ni lamb daf leen xam te da leen bàyyi xel ko daan, plutôt ma daan 10 mbër yi nga xamante ni ñaar la si làmb bàyyi xel wala benn.
Comme quoi? Explique, soit plus clair.
Mooy man ñi ma bëreel. Gis nekk mooy bëreeg yow. Minimum rawee nga ma 9 ba 8 combat. Def sama premier combat ba nii nag. Tout le temps ñoom ñooy nekk favori sama kanam. Te dama leen di jàpp, dama leen di daan. Fa laay waxee quoi.
Nga jógee ci ki nga xamante ne moom mooy Guine bu Yoff, wax ji bari ngaay na mbër bàyyi nii, am ñu ne les deux li mu ñàkkoon yëpp booy bi mën na koo indi. Thiat, lan nga ñu mën a fàttali ci li nga xamante ne moom mooy combat les deux yi avant ñuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy actualité bi? Ci combat les deux yi, lan nga ma ci mën a fàttali?
Li ma ci mën fàttali comme nan?
Comme ci ay combat yoo xamante ni yaa ngi ko doon suivre, wala ay combat yoo xamante ni soit mu daan wala mu daanu, nga fipp ne kii ñii lees kii yëpp dañ maa yoree bor, ndax xam nga ne yow Thiat day jàpp quoi.
Non, man daal su ma demee ba dugg ci làmb bay bëre, grâce à Double Less numéro 2 la ak Balla Gaye ak ténor yi nekk Guédiawaye yëpp. Depuis ma nekk xale lañ ma bëgg ba léegi rek. Waaw, loolu daal laa mën a wax. Waaw, li si des moom, ñun ñëpp ku ci nekk xam nga li la tax a dugg ci làmb, xam nga fi nga teg sa bët, te dañuy ñaan Yàlla li ñu tax a dugg ci làmb ñu matal ko, fi ñu teg suñu bët ñu egg fa aussi.
Ok, mais yan combat lees moo la gën a marqué?
Non, yëpp ah. Yi ma fekkee yëpp marqué na ma.
Mu yu mu daan ak yu mu daanu.
Mu yim daan ak yim daanu yëpp.
Ban combat nga ko yóbbu mu daanu? Thiat, am na benn combat boo xamante ne dégg naa daa toog jooy ba sonn. Ban combat la?
Non, combat bi ngeen wax yóbbu ma ko woon parce que boobu man xale laa, maa ngi ci kaw tribune bi.
Boobu ban combat la?
Waaw, léegi combat lees Boy Niang. Waaw, jooy naa si jooy métti sax, Yàlla xam na ko. Waaw.
Combat lees Boy Niang jooy nga ci.
Combat Balla Gaye Boy Niang daan jooy nga ci.
Waaw.
Thier, loolu wax la de. Ah Thier.
Waaw, jooy nañ ci yooyu yëpp.
Ñaari combat yëpp jooy nga ci.
Bu baax sax.
Te jooy yooyu noonu après dina am fu mu lay indiwaat.
Non, ñoom liñ loolu noonu ak ni mu demee noonu dañ koy sante Yàlla rek. Mais ñun moom ñu ngi suñuy entraînement. Képp ku ñu laam boole dinañ bëre. Képp ki nga xamante ni bind nañ su jébi que dinañ mës a bëre ak ñoom. Dinañ mës a bëre ak ñoom.
Thier, naa ci def kot bala ñu ne dama koy ruube. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ni Thiat da nga bëre ngin bu Yoff, polémique bi bari, ñi ne mbër mi la, ñi ne futur Balla Gaye la. Loolu moom à chaque fois da nga koy dégg, mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla gaa yëpp ñu ngi ciy bàyyi xel. Mais tey le fait que boo toogee am ay adversaires yoo xamante ni ñu ngi leen koy proposé, am ñu ne Thiat moom mooy tànnal boppam ay adversaire, loolu lan nga ciy tontu?
Waaw, dan naan alhamdulilah, di santaat Yàlla bu baax, parce que bu ñu demee ba ñuy wax naan peut-être ñoo war a nekk lii wala ñoo war a nekk lee, dañuy wax amin rek ba pare yokk góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaw, bu dee côté adversaire yi, nekkul ñun ñooy tànnal suñu bopp adversaire, mais ñun dañoo toll benn stade bi nga xamante ni dafa am ñu war a bëreel, te bu ñu demee bay bëre ñooñu lañuy bëreel, soit dañuy bëre suñu morom wala suñu mag may ñu sens. Waaw, loolu rek.
Dafa am combat boo xamante ni dafa am polémique. Man moom damay laaj lépp, bu leen neexee ngeen comme ni ko gi waxee, sa combat ak Tidiane Faye, mu nekk combat boo xamante ni dañ ko publicité woon, moo am ay promoteurs yu ko bëggoon, mu tombé ci ki nga xamante ni moom mooy waa Jàmbaar.
Waaw.
Ñu gis combat boobu bari na ay wax, bari na version bu nekk. Sa combat ak Tidiane Faye, lan ngañ ciy wax? Combat boobu noonu taxawoon na, mais Thiat moo bañ combat bi, loolu lan ngañ ciy wax?
Non, mosul taxaw de. Combat wax dëgg Yàlla mosul taxaw, parce que taxaw mooy su ma amee sama ak promoteur bu amee sama accord, am accord Tidiane Faye. Peut-être ñoom amoon nañ accord Tidiane Faye, moom nag ñoom dañoo nekkoon si ay négociation. Waaw, Yàlla nag deful mu antu, parce que deful mu antu mooy que ni am na position bu ñu bëggoon bëreloo arrangé woon, parce que dëgg rek moo neex Yàlla. Am ñoo xam te ne du ma leen bëreel, du ma bëre ñoom après ñoom ñuy bëre, du ma tudd tur nag. Waaw, parce que promoteur xam na, ñun xam nañ.
Am ñu ne problème mu cachet moom moo tax combat bi taxawul, parce que Thiat dañ koo fay lu musul fayee ko. Macha Allah, di ñaan Yàlla mu gën a yokk.
Amiin.
Tidiane Faye ñu fay ko, moom mu taxaw wax si yow say qualité ne bëgg na bëre ak yow.
Waaw.
Am ñu ne Thiat bu ñu ko joxoon sax suuf dafa war a jël Tidiane Faye, parce que affaire bi du wàllu cachet. Foofu lan nga ciy wax?
Tidiane Faye, li ma ko waxoon laa koy waxaat ba léegi.
Ba tey yaa ngi ci moom.
Tidiane Faye, ngem bi la daanoon mi ngi suñ kër. Incha Allah suñ combat bu taxawee ngem boobu laay takk ñëw daan la. Loolu man maa ko waxoon te dama siy jaaraat. Te nekk Déggoo ma xanaa, ngem bi ko daanoon mi ngi suñ kër.
Kon ba tey Tidiane Faye yaa ngi ci.
Bis buñ suñ laamu taxee moom laay takk ñëw daan ko incha Allah. Leneen li mooy que ni waaw, ñun nekkuñu di entraîner di bëri nii rek di dem. Ñiy topp suñu ginnaaw bëri na. Nekkul que ni dañuy jóge suñ combat rek, combat yi ñu la wax day ñëw jël ko. Dañoo am staff, am ay mbokk. Su man mbokk su ma bëggee bëri te sama staff d'accord uñ, du ma bëri.
Ok.
Sama staff buñ bëgg, buñ d'accord te man combat boobu arrangé wu ma, ñoom xam nañ li gën ci man ak lu gënul ci man.
Lan moo la arrangé wu?
La moo la arrangé mooy position boobu noonu.
Ok.
Nekkul que dañoo bañ bëri Tidiane Faye. D'accord nañ pour bëri Tidiane Faye. Mais position bi ñu bëggoon bëreloo ñun arrangé wuñ.
Mais position moo tax. Kon li ñu naan affaire cachet du affaire cachet.
Du cachet, du affaire de cachet. Parce que affaire de cachet loolu deuxième la. Ñun bu doon xaalis rek la, amaan ñun duñ bëri. Parce que ñun li ñuy fay dañ koy doubler ba tripler ko suñ financement ci làmb. Li ñuy def ci làmb fayee ko guñ ko xaaj bi. Ñoom mënuñu ma fay la nga xamante ni man damay bëre par di ci amaat dara, mënul nekk. Eggaguma foofu. Man lekk guma ci xaalis làmb 100 000 francs yu dëgër ba mu commencé bëri ba léegi.
Ok.
Bu ma joxee exemple, bu ma joxee 200 000, dama ciy def 500 000 wala lu ko ëpp. Waaw, kon bu cachet dañ ko jël tegee ko ne du cachet.
Ok.
Du affaire de cachet, affaire de position la. Waaw.
Promoteur yi bëgg nañ tëgg sa kaw.
Parce que taxawal rek, parce que ci fa ma doon waxee sax firnde da ci am keroog ci combat ndigal bi.
Ok.
Parce que xam lan la ñu war a bàyyi. Maanaam ay mbër yu bëre gannaaw combat nga dayal leen si benn journée. Benn ndigal nekkatul mbër bu ndaw, mbër bu mag la, moom la mës a doon. Cumukaayam xajul ci fi ñu ko bëgg proposé. Léegi mu ñëw teg cumukaayam, jëm yeeg waa CNG ñëw, ñëpp ñëw ni ko da ngay yëg sa cumukaay yóbbu ko fële ci biir. Si mbër bu ñëw teg cumukaayam ba pare. Loolu am na mbër yu am na mbër yu muy doon dañuy préféré ñu aj leen. Man keroog bu doon man la damay préféré bëre ak noonu ñu aj ma. Wax dëgg Yàlla. Mosuma am problème ak waa CNG.
Mais ok.
Mais war nañ mën a xoolaat ba yenn mbër yi bëree grand combat bu ñu leen boole ci benn jour. Alignement boobu yëpp pour cumukaay la. Mais nañu bàyyi ñuy teg cumukaay yi fuñ fi nga xam te moo ñu arrangé, parce que làmb tegtal la. Fu ñu la wax teg sa cumukaay, foofu nga war teg sa cumukaay.
Keroog ndigal yàllaa def jàmm. Mais bu ko jëmi songoon amaana tamit foofu noonu lu ne mënoon na fa xaj. Barke yàlla, man xam naa ndigal te xam nañ suñu bopp te duñ ànd ak nit ñëw ba foofu bu cóolee moom cóol na, dañ siy jàpp ba mu jeex, après leneen lu ñuy lijjanti ñu lijjanti ko. Mais CNG nañ ñu dimbali ci loolu rek. Buñ tëggatee gala, buñ nee gala ay grand combat moo tax na leen may ku si nekk sa cumukaay ak fu ñu ko mën a teg. Parce que yow doo bëre grand combat ñu jox la lu mat plus de 100 bouteilles nga bëgg ko dugal ci rox boobu xaju fa. Rox bi nga xamante ni kii toog cumukaay bu toogee rek daanaka fees na. Loolu pour mbër, ñun ay mbër yu ndaw lañ, mais pour ñi nga xamante ne ay premier combat, deuxième combat la ñuy bëri moo waral loolu noonu.
Message bi am na solo. Thiat, à part Tidiane Faye, am nay combat yoo xam te ne ñu ngi la koy proposé. Gis nañu ay am na ay kii yoo xam te ne promoteur yoo xam te ne chaque jour ñu contacter Thiat wala staffam. Combat yi lan moo tax mënatul taxaw? Adversaire yi nga bëgg ñoo bëggut a bëri ak yow, wala fi nga visé teg sa bopp caché la, wala lan la, lan moo xew ba tey sa combat? Parce que sa combat waroon naa taxaw bu yàgg.
Non, nekkul visé.
Ok.
Man ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp. Làmb daf ñu boole.
Comme ñan? Ñan? Comme ñan?
No problème mooy da ngay lim ñu ne la moo tax ngay lim.
Non, am na sa combat yoo xam te ne gars yi ñu ngi ko doon kii, mais combat Ah, man mi maa ko wax, yow doo ko wax.
Comme ñan la? Comme ñan la? Ah, man xaw ma ñi ngay wax, dam ngaa xam.
Yan combat lañ la doon doxal? Amul ay combat ñu la woo pour doxal la ko.
Dafa am yoo dégg.
Amul ay combat ñu la woo pour doxal la ko.
Ma ne ndax dafa am yow yoo dégg?
Amul ay combat ñu la woo kii doxal la ko.
Déedéet, dama ni ndax yow dafa am yoo dégg.
Ah, Thier?
Dégg naa Gamou Gueye de, xaw ma nag.
Oui, Thier.
Gàmmu gee làmb dañoo boole.
Ah, du sama wax de, wax Thier la.
Damaa jàpp magam, damaa jàpp magam daan ko jël bu rëy
Thier moo la wax loolu ah. Gamou Gueye. Mais est-ce que
mu fipp. Si stade gis naa ko muy fipp. Waaw, léegi na ñëw jël si revanche.
mais
Bu ñëwee ma daan ko jël bu gën a pire bi ma daan magam.
xam nga Gamou Gueye?
Déggoo ma de.
Xam nga Gamou Gueye?
Gamou Gueye, yow boo ñëwee ma daan la jël bu gën a pire bi ma daan sa mag.
Day bëre, day xeex.
Yéen man doomu mbër laa, am naa modèle bu ne sama écurie. Suñ kër xale yi sax boo leen songee dañuy bëre. Man ragalu ma bëre, daan laay wax man.
Mais Gamou Gueye saf na de.
Déggoo ma de, man daan laay wax, waxuma bëre. Bu dee xeex ragalu ma ko. Bu dee bëre man mën naa daan, ñoom nañ jël bëre.
Su ma jumul trois adversaires lañ la proposé.
Kan ak kan la?
Gamou Gueye, Tapha Mbeur ak kan?
Ak kan? Ak kan? Tapha Mbeur moom. Choix
Wala looy ree yow?
Tapha Mbeur moom bu bëggee bëggul bëre ak man moom la, dama koy respecté soo am. Mais bu dee logique làmb rek, Tapha Mbeur fi mu ne nii mënul am adversaire bu ma gën, mënul nekk.
Ndax lan nga wax loolu?
Très bonne question. Parce que Tapha Mbeur moom daanu fi mbër bu ma daan, mbër bu gën a supérieur mbër yi may bëreel ñi may daan. Làmb dañoo boole, làmb jànq la. Na ñëw mu fay ko xaalis, ma fay ko xaalis.
Ok.
Ñu bëre, kenn dem kenn xaar, loolu rek la. Di ñaan yàlla maa moom suñ ko waa taxee yàlla naa nekk dem, loolu rek la.
Am na démb ku ma woo di wax di fu ma déggee ah Coly Faye 2 ak Thiat Daouda Fall ba nga ko.
Yaa kooku dama koy napaaje.
Nga ne
Su jëlee sama avance dootul bëreeti, fa lay jaaree teggi.
Coly Faye 2
Waaw, kooku gëj na am victoire waaye bàyyi ma ko kooku. Moom fi mu ne nii pour mu bëreeg man dama koy may chance.
da nga ko may chance.
Ah, gëj na am victoire de, gëj daan.
Ok.
Kan la mujjee daan? Xamatoo ko, man xamuma ko.
Mais kon adversaire yooyu ñu lay proposé ndax aha ba pare waa dafa duggoon sécurité daan fa Youssou Ndour.
Dugg na écurie de, daan fa Youssou Ndour.
Combat boobu noonu Youssou Ndour wax naa ko, nee naa ko làmb jooju li ma ci bëgg man maa koy fajal sama bopp. Te bu jëlee sama avance billaahi ma def ko lu bon.
Ndax su ma juumul Thiat doxal nañ ko ay combat yu bari entière ay kéwal ñun ñëpp seeti nañ leen, mais à chaque fois dañuy gis ni combat yooyu du ant. Tey Thiat bokk nga léegi ci mbër yu gën a naqaree wutal adversaire. Loolu lan lay def si yow? Motivation lay def si yow? Ndax heure bi waroon naa fekk nag nga encaissé.
Non, man fi mu ne nii su ma sañoon ni may toogee nii di wax ak yow, 3 ba 4 avance dama koy téye.
Jëlee doom.
Muy làmb bu jëm ren ak yi jëm déwén yëpp. Làmb mooy suñu métier. Ñun bu ñu yeewoo demuñu fenn, entraînement la ñuy ñëw. Après dañuy dallu dund demaat entraînement. Façon man maa ngi samay entraînement, su ma joxee combat wu suba léegi léegi ma jël ko.
Beneen bi mooy li la gars yi di jëwee, neen Thiat day sekki, neen Thiat bi ngay gis ak Thiat bi ngay gis ci làmb ceer neen du doon benn, neen sawaay day sekki, te sekki kenn lañ ko xamee woon muy Ama ak Modou.
C'est que yow ni nga toogee nii caat ngay waxal, mais ci biir géew Thiat Daouda Fall mooy ñëw.
Ok. Non, Ousmane Diop laa waxal après Thiat.
Loolu la. Non, instant nii caat ngay waxal, mais ci géew Thiat Daouda Fall mooy ñëw.
Ok.
Loolu la.
Kon bii ak bee du doon benn.
Non, benn la, même corpulence. Le problème qui se pose mooy que ni ñun ñoom bu ñuy toog di nelaw ñun ñu ngi entraîné. Ñoom bu ñuy toog di nelaw ak di taxawaal ak di naan ataaya ci mbedd bi, man maa ngi entraîné.
Ok.
Déggoo sànq wax naa la ci biir wax, man su ma jëlee avance teg damay fexe ba ëpp doole sama adversaire.
Ok.
Loolu la.
Thiat Daouda Fall bokk na instant bi xale yu ëpp mystique ci génération am, du samay wax ceer ba pare tey nga bokk ci meilleure révélation.
Quoi qu'on puisse dire.
Bokk ma ci de, dama ko nekk.
Waaw, nga bokk ci meilleure révélation.
Non.
Waaw, nga nekk meilleure révélation.
Dama ko jël. Dama ko jël.
Mais après loolu nan lay def si yow motivation?
Non, léegi yow la nga tuddee mystique ba pare sax yow.
Ah Thier bu nekkee.
Dimbe daa pare feebar.
Woo.
Nga ne combat sa combat nga dem ba dindee ba war a entraînement am ay problème kii yax yi
Youssou. Waaw, yaxi met.
Waa léegi.
Youssou Ndour tamit.
Ay yax yuy métti.
Ak Youssou Ndour tamit.
Ay yax yu métti moom bu dee bay am ay yax yu métti day faju ji, te loolu du mystique. Te daanaka jàpp man jàpp gu ma fi mbër daan ko avec daan ko daan ma am te mystiquement laa koy atteindre daan ko. Man dama lay jàpp daan la avec la manière. Waaw, loolu la. Man buñ ba may bëre ba ma daanoo, dama gëm Yàlla, sant Yàlla.
Ba nga daanoo la.
Ba ma kaw jàppee daan ma, ñu bëri ñu xeex mu demine ma ci xeex jàpp ma daanu. Dama muñ jàpp si Yàlla dama entraîné ji waat. Et pourtant ñu bëri woon nañu pour interview, mais dama ne leen non, parce que nit boo daanoo boo waxee da ngay wax toj-toj, parce que xool ngay waxee da ngay ñëg. Mais nag man dama préféré woon nekk samay entraînement waajal. Waaw, loolu rek la. Parce que boo meree wax di nga wax lu ëpp, boo kontaanee wax tamit di nga wax digg li nga xamante ni doo ko mën. Loolu la rek.
Thiat, bien vrai que ni jàll na, mais dafa am loo xamante ni kon ni mu ko waxee woon barki démb, loo xamante ni tey ci arène bi dafa xaw a nekk benn slogan. Slogan bi mooy gis nañ Sa Thiès ak Reug Reug tey la fa xew ak li nga xamante ni la xew ca géew ba ak li nga xamante ni moom nga gis Sa Thiès ak Reug Reug, ban jàngat nga ci am?
Comme jàngat nga ci am mooy que Mooy que ni man bi su ma Yàlla dugalee ci géew, maa ngi mbër ñu egg fenn mu def karape, xanaa lan de arbitre yëpp ñëw naaw sama kaw, mooy tax ma bàyyi ko.
Ban jàngat nga ci am ci combat bi?
Ba pare tamit man d'accord naa ñu andi VAR ci làmb, d'accord naa tamit ñu dugal recours, mais nañ andi ay écran yi nga xamante ni waa CNG ñoo koy tiim. Mbër bu war a bëri nga àndaale sa 25 000 pour au cas où boo daanee ak gis ko ñu ko bëre ñu daan la, nga dem def sa recours ci biir stade bi, fay sa 25 000 wala sa 20 000, après ñu jox la sa victoire ci stade nga dem ak moom. Parce que tamit neexul nga daan nit mu jël drapeau bi yóbbu ko seen kër, zibile ba doyal, doo lay joxaat drapeau bi. Ban sens la am? Amul sens. Billaahi, loolu la rek.
Mais ci côté communication beeg wax jëkk yow nan nga ko gisee en tant que frère, ah nan nga gisee loolu?
Communication bu kan?
Ñoom ñaar ñëpp ah seen communication, gis nañ combat bi dafa dem ba instant bi dafa ëpp ay loxo pendant, avant et après, loolu nan nga koy gisee?
Non, loolu làmb ji moo tolloon foofu. Làmb ji moo tolloon foofu rek. Waaw, yow yaa ma gën a xam. Làmb ji moo tolloon foofu, ñoom ñu ku ci nekk di wax ak dënn ak fugu. Waaw, man fu ma tollee foofu tamit lu mu laaj dama koy def. Loolu kese la. Jàppee wu ma ko dara, ñoom ay champion lañ, ay kilifa lañ. Waaw, man aw ma pour naan dama leen di yedd wala dama leen di wax quoi que ce soit. Ku si nekk ñaan naa Yàlla fi nga egg ma egg fa wala ma romb la. Loolu la rek.
Thiat buy bëreeg Balla Gaye bari yëg-yëg day am?
La mooy bëreeg Balla Gaye?
Tey gis nañ yéen ñaar boo leen di contact, gis nañ ay vidéo yoo xam te ne gars yi dañ ko doon partagé di def ay numéro 1, numéro 2, mais loolu tey nga nekk xale di ko gis dem ba benn à un moment donné ngay foo ak moom di contact ak moom, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Non, contact guñ de. Balla daf may jàngal.
Ok, waaw, ba tey.
Waaw, loolu la daf ñuy jàngal.
Koy jëlee ah.
Waa léegi dañ koy jëlee ak fierté ah. Billaahi, parce que bu nee ba ñuy ba mu ñuy wan naan defal lii defal la, depuis ñu nekk xale la nag de, barke Yàlla. Dañ ci kontaan bu baax a baax a baax, dañu xam ne kii mi ngi teg loxo ay rakam, muy moom di Sa Thiès, Alioune Seye, xam nga Père Lirou, ñëpp. Bu ténor yi nekk Guédiawaye yëpp la de guerre, suñu grand suñu lépp ah, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci kaw Siteu, jële bu set wecc ba am benn werante.
Noo gisee ëllëgam gaynde gu màgget gi?
Kan mooy gaynde gu màgget?
Balla Gaye. Noo gisee ëllëgam?
Loolu bu mu jëm kaw, loolu kooku du mag ba nga naan gaynde gu màgget.
Non, Reug Reug moo ko tuddee gaynde gu màgget gi.
Waaye Reug Reug daa wér, ñu am ay Reug Reug. Waaw, bàyyi ma ak Reug Reug.
Noo gisee ëllëgam?
Ëllëgam mooy waxi lan? Balla Gaye nekk si diggu dooleem nga naan ëllëg. Balaa ñuy wax ëllëg dañuy wax ci lim nekk.
Ci diggu dooleem la nekk.
Muy yéen eggagul fu muy fi ñuy waxee ay ëllëgam de.
Ah.
Ah.
Kon li gars yi naan dafa màgget du yow.
Lamb da ngay toll ci ay jafe-jafe, ay tolof tolof, loolu ñëpp la, muy man di keneen ak keneen, Yàlla na yéex. Waaw, mais boo ci nekkee da ngay defaruwaat, parce que période bii nii moom xam na bu baax ñoom ñoo ko bëgg ak ñi nga xamante ni dañuy ñëw si moom pour ut lu ñu am wala dara. Daful dina jàpp ko, magum jëmm la. Waaw, di ko wax mu gën ci nekkaat rek, moom lu mu ci nekk doyul, ñun amuñu lu ñu koy conseil, moom moo ñu war a conseil. Waaw, loolu la.
Su ma ne laa Sa Thiès Tapha Tine, Sa Thiès Bombardier, Sa Thiès ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, comme Gris Bordeaux, ban ngay validé?
Sa Thiès Tapha Tine, Sa Thiès.
Gris Bordeaux, Sa Thiès Eumeu Sène, Ak kan? Sa Thiès Bombardier booy validé.
Waaw, léegi Gris Bordeaux mi ngi ci contrat.
Mais nee na pare na.
Taxawal rek, taxawal rek. Ñun suñu arrangement la ñuy xool. Eumeu Sène mi ngi ci contrat. Bombardier na ñëw, moom nekk ci contrat. Parce que Sa Thiès bu jëlee avance su Gris Bordeaux, faa mu xaar Gris Bordeaux ak Ama bëre ba pare. Bu jëlee avance su Eumeu Sène, faa mu xaar Balla Gaye Eumeu Sène bëre ba pare. Bombardier na ñëw ñu bëre.
Diisul.
Ban diis? Sa Thiès bu jàppee Bombardier nga xam suñu grand yi, suñu lépp, di ko nuyu ba passage, di ko wax nañ dimbali rek jël avance. Yaa.
Projet yi lan?
Projet yi, ne suñu entraînement rek, xam nga, di waajal combat, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu combat bu gën si ñun, ba pare may ñu si ndam bu rëy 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 ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xam te ne moom mooy Thiatou Daouda Fall, nekk xale boo xam te ni Guédiawaye la nekk, mais espoir la. Kon li ñuy wax rek, ngemb gi moom si biir ëtt bi la ko foree. Di nuyu nag ki nga xam te ne moom mooy lees, sama compagnon de guerre ak sama chéri bi, toute la famille, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj ak kii borom maye inter bi.
Waaw, xanaa di santaat Waaw, xanaa di santaat waa salle bu baax a baax a baax a baax a baax, di nga teg ci loxo suñ grand, suñ lépp, muy jéeri ak ngañ Jamil borom nuuru la, ñu ngi koy sant bu baax.
Sama jigéen bi.
Jamil bu ko tuddee Jamil daa war a sponsorisé pare ñëwul.
Pathé Cissé amuñu
Jamil bu ko tudd Kewel Info.
Pathé Cissé ñun amuñu fayam, xam nga, di ko wax mu gën cee nekk rek, gën cee jàpp moom macha Allah, mention spéciale à lui. Thierno Kaana, xam nga, Aliou Lo borom Sondrio ak képp kuy bëggee Thiatou Daouda Fall daal, maa lay wax nga ñaanal ma ma am combat bi gën ci man, Yàlla may ma ci ndam, jël set wecc bu am benn werante. Di wax gars yi ñu gën a jàpp waa Géejawaay, ñun amuñu kenn ku dul Géejawaay, nañ ñu gën a teg loxo, xam nga, gën ñoo jàppale, Yàlla yóbbu ñu bu ñu ci kanam, parce que ñoom révélation yi ñu dajale biir Géejawaay amul benn secteur wala benn banlieue, benn gox bu ko dajale ci biir làmb ji amul, ñun rek ñoo ko am. Kon nañu teg loxo ñun ñëpp ñu dem, parce que Géejawaay lépp benn la, ay champion ñoo fi nekk. Waaw, ba pare tamit ñun mbër yi suñu biir quoi, ñu bañ déglu dara. Xam nga, ku ci am combat sa morom na ñëw jàppale la. Di nuyuwaat waa école de lutte Balla Gaye yëpp, xam nga, Papa Mbës, Lamine Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, Abou Bébé Balla, ama fayam, ñaas ñaas, ñëpp maa leen nuyu, di ñaanal ñëpp. Youssou Ndour, Youssou Ndour di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci kaw Mor Kankang, jël set wecc ba am benn warante.
Frontière la koy wax. Seen boy bi, suñu mbër bi.
Suñu boy bi moo daan ñun amuñu lu ñu koy wax lu dul mu nekkaat ci entraînement yi, xam nga. Amaana tamit bu amoon toute expérience keroog day gagné làmb ji, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, noonu la ko Yàlla dogale, nañ ko sante Yàlla bu baax, di ko ñaanal bu amaatee combat Yàlla may ko ndam, jël bu set wecc ba am benn werante.
Kontaan naa ci.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.